Li nga wax léegi ci ceeb bi, xëy na ñu bari dëgg la, dañ doon xaw a ragal ceeb bi bu njëkk, ndax moyens yi amutoon. Dañ daan bay ceeb ba noppi, machine yi ko daan defar ba mu weex, daanaka mook machine yi soq fii dugub daawuñ soree lool. Bu ceeb bi paree, da nga gis mu tax am ñaax, da nga gis ceeb bi ñaax, gisoo ko ci lii. Daan am ñaax, am ab tànn. Ñaareel bi mooy daawul nekk ay qualité yu bari. Ceeb bi daan nekk rek benn ceeb nga am boo layee. Yow bi ko lay mën ngaa génne fee bu dijji, bu xaw a dijji, génne bu sew. Génn ci ñaax ak ay ruusit yoo xam da nga koy tuuri. Léegi nag mooy mi ngi soppeeku, ndax bari na usines yoo xam ni ñi ngi implanté wu ci dëkk yi ñuy bayee ceeb bi. Boo demee Ross Béthio gi ma nekk man, usines yi kenn xamatul lu mu toll, yoo xam ne nii usines yu qualité la. Boo indee paddy bi, dañ koy jaarale fi mu war a jaar. Dañ koy am na fa mu njëkk a jaar, foo xam ne dañ koy lay foofa la ci waroon nekk tànn xeer yi, daf koy dindi. Soo ko dem ci fi mu koy xollee, bu xollee ñaax bi li ci kaw, da koy dajaay ci ay tame. Tame benn bi mooy bi ne bi def ceeb bu dijji, nga xam ne moom bu dijji la mën a jàllale. Bu ñëwee bu dijji bi jàll. Beneen étape bi intermédiaire bi jàll. Beneen étape bi brisé bi jàll. Am na luy ruus lu gën a sew, loolu moom lañ tuddee sànqal.
Kon ñeenti fànn la.
Ñeent la. Moo waral tey ceeb bii, boo xoolee saako bee riz entier bi, doo ci gis ñaax. Ñaax bi doo ko ci gis, doo ci gis tànn. Parce que bu doon bu njëkk la, da nga gis ñaax bu bari boo xam ni faaw da ngay xëy am une heure de temps boo xam da ngay tànn ceeb soo ko togg. Gisoo ko ci ceeb bi. Kon loolu mooy wane ne xëy na dana ci baax lu mel ni sax nit ñi xam ne la taxoon ñuy ragal a jënd ceeb bi, loolu soppiku na. Loolu soppiku na bu baax a baax. Loolu yaakaar naa ne feeñ na ci. Même bu njëkk sax da ngaan gis dañ daan weer ci mbedd yi Ross Béthio yi yëpp wala dëkk yi fay bay ceeb bi. Léegi ñi ngi soppiku, parce que boo demee tubaab yi, man déw moo fa, waaye xëy na ñi fay dem wax nañ ne dañuy am ay machines yu koy sofe. Parce que ceeb bi boo pour nga dugal ko ci usine bi, dafa war a xaw a tàng. Tàngoor woowu nag, ñun ci ñàkki moyen dañ daan weer ceeb bi ci mbedd yi. Mbedd mi muy nekk dana tax oto yi ci la ñuy jaar, sareet yi ci la ñuy jaar, lépp ci lay jaar. Léegi loolu wàññiku na. Wàññiku na ndax usines yu bari am nañ chauffage, am na fu muy jaaree mu sofe ko mu jàll. Kon waaye na ne wax dëgg Yàlla côté boobu mi ngi soppi ko bu baax. Waaw, mi ngi soppi ko bu baax a baax. Yaakaar naa ne daal ci mbay mi moom, dañuy ñaan rek ñun en tant que ay baykat, état bi ñu gën a taxaw baykat yi, rawatina mbayum ceeb bi. Xëy na sax dana dox ay jéego ay jamono, mais leen tegg nañ seen tànk nag. Waaye yoon wañ jaaroon bu njëkk, buñ jaaroon autosuffisance bi ñu doon wax en 2017 ne dana am te mujjul am. Kon jàpp naa ne 2021 moom mënoon na cee am. Waaye nag xëy na dañoo xawoon tegg seen tànk. Kon ñu ngi leen di woowaat nag ci matériel agricole yi. Ci machines yi dëgg la sax, machines yi bari na, tracteurs yi bari na, moissonneuses yi bari na. Waaye jamono ji ñii gën a seetlu ci ñun ñu koy bay ne ñi ngi am problème mu intrant yu seer. Moo xam semence bi, produit yi ngay traité ñax mi pour ñax mi dee, parce que ceeb du caagi da ngay gopp di bay. Da ngay amay produit yoo traité ñax mi dee, bàyyi fa ceeb ba. Ak engrais yi. Yooyu yëpp xëy na bu gënee yomb, dana tax mu gën a yaatu ba nga xam ne duutuñ soxlaati jëli ceeb bitim réew, ndax xëy na àggaguñ foofa. Te pour Sénégalais yi seen wér-gu-yaram gën a yokk, ci ni ko sëñ Modou waxee, faaw ñu dem ba nga xam ne état bi duutu nangooti ceeb dugg ci dëkk bi. Loolu li tax mu bañ ko mooy mu dem ba xam ne ceeb bi ñu fiy bayee doy na sëkk ci dëkk bi. Li ñu soxla ci dëkk bi mën nañ ko fay bayee. Waaye tant que amut nag, moom du ñeme di wax ne bu leen jëlee ceeb bitim réew. Kon li mën a tax ñu bàyyee jëlee ceeb bitim réew mooy ñu am ñu jàppale baykat yi ci moyens yi ba ñu bay loo xam ni dana doy Sénégalais yi ci jëfandiku. Bu ko defee loolu dana feeñ ci wér-gu-yaramu Sénégalais yi.
Ci wàllu ceeb bi, ndax am na aw tur ñu ngeen ko tuddee, ngeen ko tur wala yooyu noonu?
Waaw, ceeb bi moom amul tur, ndax riz boo xoolee saako bi, riz de la Vallée lañ ci bind. Am na nag soit moo xam borom usine bi jënd ceeb, defar ay saakam, tudde ko turu entreprise am wala turam bu ko neex. Par exemple man depuis 3 at wala 4 defatuma jaay, jaayatuma, defatuma commercialisation, defatuma ko, damay jaay paddy bi directement borom usines yi. Waaye bi ma ko ba ma koy bàyyi, amoon na effectivement marque, ndax am na sama turu, suñu turu entreprise bi ñu liggéeyee. Mi ngi tudd SMB Vision. Maanaam Serigne Moustapha Bassirou. Li SMB loolu lay signifié. Ngir samay kilifa yoo xam dañ doon jéem a nosu ci li fi suñu kilifa googu bàyyi woon. Tax ñu tudde woon ko turu entreprise boobu, ndax lu ñu seqoon la, nos ko ngir ànd jàppalante liggéey ci.
Yàlla dogal man ñu wax ñu jox ñu dénkoon ma naa yor liggéey boobu. Moo waral sax sama dem foofa. Entreprise boobu SMB Vision la tudd. Bi ñuy jaayal suñu bopp, saag yi ñu ko doon def, SMB Vision lañ ci doon bind, def ci suñu logo. Waaye nag xëy na ci bi jamono demee ba gën a soppiku, dañoo gis ne comme usines yi léegi bari nañ, li gën a noppale ci yow mooy ceeb bi boo ko récolté, boo ko góobee ba noppi rek, jox ko borom usine bi moom directement, moom mu weexal ko jaayal boppam. Loolu tax léegi ñun amatuñ marque, jaayatuñ ceeb boo xam suñu marque la. Mais boo xoolee ci marché bi, da nga gis ay riz de la vallée yu bari yoo xam ne dana am marque, borom mooy jël turu kiyam def ko ci, mooy marque bi, waaw.
Kon macha Allah, sëñ bi, ñu ngi ci waaj a jeex. Sëñ Modou, dégg nga ko.
Xanaa ma laaj benn laaj rek sëñ Isaaxa. Donte du ma journaliste.
Waaw.
Ndax comme yéen expérience bi ngeen ci am, tey mënul dem ba xam nga mbéy mi dañuy wax Ross Béthio ak yeneen vallée yi. Mais est-ce que xalaatu leen ne war nañ mën a dem ba ceeb bi ni ñuy béyee gerte ci réew mi, ñu essayer expérience su man di ko béy comme ñu jógee Ross Béthio ñëw Xelkoom wala Touba Bogo wala yeneen yi? Est-ce que xalaatu na loolu mën na nekk, sëñ Issa, wala déet?
Waaw sëñ Modou, loolu nga wax mën na nekk sax, ndax mi ngi am. Ñi ngi koy essayé ci bërëb yi ñuy bay ci nawet bi. Xëy na façon yi ñu koy bayee moo bokkul rek. Waaye ñi ngi koy tàmbali gis, jàpp naa ne mën nañoo dem ba trouver ci nu mu gën a yaatoo. Ndax man gis naa ne ñi ngi koy essayé ay benn benn di ko bay comme ni ñuy bayee nawet mu taw. Nga ji ko. Gis naa daaw jéeg rek sëñ Bass Tiib bay na ko toolam yële ci Saloum. Nga xam ne mi ngi ci commune Gentu Paate. Xëy na melut na mu war a mel, waaye ci essayé lañ toll, maanaam di ko def ndànk-ndànk. Bari na dëkk yoo xam tam ñu ngi fay def loolu. Kon loolu nga loolu laaj boobu nga laaj, jàpp naa ne lu ama am solo la. Xëy na nag comme amagul, àggagul fenn fi, demagul ba mën a yaatu. Waaye ñi ngi koy essayé ndànk-ndànk, te jàpp nañu dana dem ba nga xam dana mën a am.
Dëgg la.
Mu gën a yaatu, incha Allah.
Ndax dama ci gis, maa ngi koy nuyu, muy sëñ Moustapha Lakram Dior ga. Gis naa ne expérience boobu commencé na ko def, di béy ceeb, ñu gis mu di ko def. Ñu koy def sax, ñun dañu noonu kii li muy def xaw xam ndax xamuñu ko. Ma yaakaar ne daal buñ ko tàmmuloo Sénégalais yi, mën nañ dem ba jëggaani bi dina nekk. Kon loolu rek laa amoon ci laaj.
Semence bi ci réew mi tamit ndax ñu bari ci ndaw ñi, ñu mel nii état ñoo leen war a jàppale.
dina
Gis nga sëñ Modou nag, il faut suñu kilifay réew mi ñu wax ak ñoom. Ñu mel nii état moo leen war a teg loxo. Gis nga ñàkkum xëy mi ci réew mi. Ñu mel ni sëñ Isaak, ñu mel ni moom. Tey suñ leen tegee loxo jàppale leen, ndaw ñu bëree bëree bëri mbëkk mii tey situation bi mën na ko régler. Situation mën na ko régler.
Waaw, xam nga ñoom de Arona, li may wax rek toujours, muy ñu delluwaat jël ay référence rek. Fu ñu commencé woon rek fa la ñuy tëje. Ndax wax naa la ñett ñi ma tuddee émission. Mu sëñ Moustapha, Serigne Cheikh, sëñ Moustapha Ceytu. Ay visionnaire la ñu woon. Ñoom ñi mu jëwun ko mu réer, ñu ngi koy continuer. Waaye nag lay tax tey jii Sénégal jëm ca kanam, mooy ñu mel ni ñu duñu leen jàppale, jàppale seen bopp la. Ndax tey bu fekkee ni dañu xool ne mbirum soble bi tey day am jamono joo xam ne dañuy téye importé bi pour waa réew mi li ñuy béy ñu mën ko jaay. Doole jooju ñu defandi te doyul, mën nañ koo dolli. Suñ ko defee Arona ci ceeb bi, jàppale ñii nga xam ne tey, jàppale ñii nga xam ne tey Sénégal rek moo leen ñor. Kenn ku ci nekk daara ja nga nekk, ay junni nit ñoo nekk ci sa ginnaaw, nga di leen tarbiya, di leen tarxee, jàngal leen liggéey. Ba tey ku ci jógee fa nga nekk, da ngay mën a dem sos sa daara, continuer mbéy moom. Loolu suñ ko defee ci réew mi rek, avancement dina am. Kon ñi ngi ñaax njiitu réew yi, muy ñii fi nekk ak ay ak ñay ñëw ëllëg, ndax éternellement nit nekk fi moom Yàlla rek moo ko yeewoo. Ñu bàyyi xel ci delluwaat ci Sénégal. Sénégal émergence mënul am tant que du dañoo jël li nga xam ne moom la ñuy béyee ci réew mi.
Dëgg la de.
Ñu jàppale ko di ko dundee.
Ñu dolliwaat ko. Kon nañu fonk li ñu am. Ku ne génnee la mu xam. Gis nga ko moom nag bay ceeb la xam.
Ndeysaan.
Def na ko.
Rafet na lool.
Nañu fonk li ñu am. Ku ne génnee la mu xam. Te ñu def ci suñu jom. Day tax nu mën a dem. Te ñu moytu dox ci lëndëm, dox ci lëndëm waral na gëlëm.
Dox ci lëndëm mooy lan?
Sénégal c'est dox ci lëndëm mooy.
Mooy.
Ci misaal rek mooy dox xamoo foo jëm.
Di tañax tañax.
Di tañax tañaxi.
Moo tax sëñ Fallou Cissé na dox ci lëndëm waral na gëlëm. Sëñ Modou nag, fi ñuy tëjee. Kon mbokk yi, suñu waxee ceeb, wax wàllum lekk, xam na lu ci ëpp ci suñu cosaan, jigéen a koy def.
Ñooy dem ca waañ wa de.
Ñooy dem ci waañ wi.
Waaw, moom day.
Xam naa nag li ñuy wax exclusivité laa leen bëgg a may tey. Soxna Maam Marème mu wax. Tey moom man maam tey moom maa koy def. Xam nga lu tax? Dafa am ñeenti façon ceeb yu sëñ bi wax. Faaw soxna si leeral. Non, non, faaw mu leeral ceeb. Dama bëgg mu wax soxna yi, dama bëgg rek, dama la ko ñaan nga wax soxna yi. Ceeb bi ci boppam maanaam.
Nu ñu koy
benn bu ci nekk lan la man ak nan lañ koy saytoo, ndax yow boo nee ci waañ wi di ko togg da nga ciy dajub coono wala déet. Loolu rek laa bëgg ñaan la ko, ma nga mayal ma ko.
Waaw, Xam nga Arona.
soxna yi. ndax loolu mënu cee ñàkk. Ndax keroog bi ma taajal fii moom man Waaw.
Man daf maa jaaxal tey. Xam nga comme man tey jii.
Waaw.
Maa ngi ko fi bëgg a jël yóbbul ko sama soxna.
Waaw.
Ah, xëy na doo ñëw rek jël ceeb bi rek. Man nga ko togg mu mel neneen.
Waaw.
Loolu moo tax tey.
Soxna si.
Waaw.
Su ko defee kon fii la may toogal.
Waaw.
Su ko defee sama caméraman wëlbatil ma ko kon Cheikhouna.
Mu leeral jigéen ñi.
Waaw, mu leeral soxna yi, soxna Maam Marème Mbacke. Yéen ñi nekk ci biir réew mi déglu leen. Yéen ñi nekk ci bitim réew yi déglu leen. Consommation locale la ñu wax. Ceeb bii nga xam ne dañ koy bayee ci réew mi, ñeenti xeet. Sëñ Issa lim na ko sànq. Ginnaaw bi mu ko limee nag, góor li man mooy joxe dépense. Jigéen ay dem nduggi, mooy togg, mooy nangam, mooy nangam. Kon nag ñeenti façon ceeb yi soxna si la ñu bëgg benn bu ne rek ñu ñaan la ko nga limal ko jigéen ñi. Ginnaaw bu ñu la nuyoo nga dalal ñu, ñu dalal la ci Senevision. Asalaamaaleykum Mbacke Balla.
Waaleykum salaam. Sëñ Arona, maa ngi leen di nuyu. Di leen ziar bu baax a baax. Di rafetlu seen teewaay fii ci kër gi. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Ah, ceeb bi de moom naqariwut a defar. Naqariwut a defar wax dëgg Yàlla. Comme ni ko sëñ bi waxee rek, ñeenti façon ceeb la: entier, brisé, intermédiaire ak sankal bi. Sankal bi moom neex na ceebu jën lool ndax dafa sew, waaw.
Sankal.
Sew be sew.
Bu sew bi, waaw.
Xanaa boobu ñi amuti bëñ. Ah, xanaa boobu soxna si ñi amuti bëñ, pour ñi amuti bëñ, ñi mugum mugum yi mag ñi nga xam ne.
Am na entier bu dijj bi, am na intermédiaire boobu moom. Entier bi neex na ñànk tak boo dee togg ñaari cin ak ceebu yàpp. Bu dijj bi neex na ceebu yàpp, neex na ñànk tang. Intermédiaire bi aussi neex na ceebu jën. Moom it mën na ñànk tang. Sankal bi kese daal moom ceebu jën, pour ceebu jën kese la moom.
Pour ceebu jën kese.
Moom pour ceebu jën la, mais yeneen yi des nag boo ko bëgg a def rek.
Kese. Waaw.
Polyvalent la.
Waaw, ci côté yëpp la mënee.
Waaw.
Waaw, te neex na. Gaaw na rees. Te bëriwut coono wax dëgg Yàlla.
Su ko defee kon liñ ci jublu rek def ko étape yooyu mooy kenn ku ne yaay xool bu la ci gënal noo ko yittewoo. Waaye sànqal bi daal moom ceebu jën.
Pour ceebu jën la moom.
Waaw, ci loolu Arona, laaj bi may laajaat soxna si rek mooy jàpp ma ne ceeb bi am na tànn de, man ni ma ko gisee. Est-ce que am na tànn bu bari?
Parce que dañ daan gis nag en général dañ daan gis soxna yi buñ nekkee ci waañ wi togg gu yeex, sëñ bi ne ci biir léeg-léeg rek.
Tànn bi bëriwut.
Tànnum ceeb moom
su ko defee ñu naan ah waaye sëñ bi kii lu mën a sëñ bi yow koy sa añ bi kii na yow foofu fu mu toll. Su ko defee nag fekk tànnum ceeb moo ko yàggal.
moom
Ndax dañu bëgg a xam ndax ceeb bii am na tànn wala amu ko.
am na tànn wala
Déedéet, bëriwul tànn ndax lu ci ëpp balaa muy agsi ci ñun, dana fekk ñu defar ko ba mu baax. Nga xam ne ñun dañuy jël rek. Bokkut ak yi nga xam ne da ngay ñëw di bees tànn fii mu yàggal la naajal la, déedéet. Da ngay ñëw rek sebeti daal di tey suur. Bareetul coono moom wax dëgg Yàlla, parce que balaa avant muy agsi ci ñun dana fekk ñu defar ko ba mu rafet. Macha Allah, ba nga xam ne ñun buy agsee ci ñun dootu amati coono ci ñun.
Wàllu cafka gi yi ngeen ci def ak yooyu noonu pour mu saf.
Yii neex a safal lool.
Ceeb bi kon léegi ceeb bi am na tur nag. Ah, ceeb bi am na tur soxna si. Ceeb bi moo tudd neex a safal.
Neex a safal.
Ceeb bi tuddee naa ko turu neex a safal. Waaw, kon neex a safal a ngoog. Waaw, kon soxna si ñu ngi lay looy tàggoo.
Xanaa di leen sant bu baax te di leen gërëm, di leen jaajëfal, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon nag loolu maa ko mos a am, exclusivité la. Soxna Maam Marème Mbacke daal di yëkkati kàddu. Sëñ Modou, dégg nga ko.
Arona, li ñuy
ceeb bi neex a safal lañ doon waxtaane.
Neex a safal lañ doon waxtaane.
Waaw.
Li ñuy tëjee rek te ma laaj ko ko.
Waaw.
Gis nga ne tey soo demee ci wàllu science médecine.
Waaw.
Bari na tey ñoo xam dañ dem ba am vésicule biliaire, maanaam ay xeer yoo xam ne dafa ñëw installé wu ci biiru nit ki. Loolu ceeb bu am ay xeer moo ko waral.
Am na ñu dem ba koy opérer.
Ak ba ñuy fel.
Voilà.
Ba ñuy fel.
Waaw, surtout nag bil bi, parce que soo ko opéré rek amatoo 100 % ci dund. Te gis nañ ne man bi may gëstu ceeb bi, vraiment maa ngi vérifier, mais mënuma gis benn xeer. Kon loolu doy na xel. Ceeb bu ñu préparé ba tey, mën nga ñëw rek sibet dal di tay.
Tey.
Après sóor. Kon loolu rek dafay wone ne ñu dellu si waat ci ceeb yi. Doo tànn. Xam nga ceeb boo xam dañu jël ay hangar sotti ko ca, weer ko ci naaj bi ay at. La doon vitamines yépp dem na.
Day dem.
Pat rek lañ la indil, pat kese lañ la indil. Rawatina nag mu def 10 ans ñu parfumé ko. Li may delluwaat par rapport ak ceeb bu bees tax boo xam ne amul tànn, amul dara. Yaakaar naa daal bu ci Sénégal yépp delloo, njëriñ rek lay doon. Xanaa sama kàddu gu
Kon yéen importateurs yi, ñi nga xam ne da ngeen di importer ceeb. Néew ma li ngeen yor baaxul, man waxuma loolu.
Déedéet.
Waaye daal lii mooy neex a safal. Mooy ceeb bu baax bi mi ngi nii. Li ma yor man sañ naa ne mooy ceeb bu baax ndax ñam naa ko.
Waaw.
Kon mi ngoog.